Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp. Ginnaaw loolu nag, ñun ay ndongoy daara lañu yoo xam ne ci réew mi lañu bokk. Yaakaaruñu lu dul sunu Borom subhaanahu wa taala, di ay jullit xaqan. Képp koo xam ne dañoo gis mu jaar ci yoon wi di jullit ni nun, te mu jaral ko bakkanam comme ni mu ko jarewoon al imam Alioune Badara Ndao, ñun dañu lay sopp, dañu lay bëgg. Te képp koo xam ne day dal sa kaw wala mu lay contre, dañu koy contre, dañuy dal sa kaw. Ndax sama classe gii day wax dëgg daawuñ sax faral di wax, ndax miinuñu ay sax wax, mais léeg-léeg da ngay toog, noppi gi sax day mujj di ronger sa xol bi, maanaam day lekk sa xol bi. Dafa mel ni boo toogee Sénégal nga dëkk fi, tëj sa gémmiñ, da ngay muñ ba mu mujj sa xol bi di bëgg a exploser. Ndax lan? Dafa am ay mbaam yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoom bëgguñu diine, bëgguñu lislaam, maanaam lépp luy contre diine rek wala lépp loo xam ne arrangé wul diine dañuy rangé wu. Lépp loo xam ne dafa arrangé diine ñu teg ko nale, wala bokk lépp loo xam ne seen intérêt dajaane dañ koy défendre, donte jaral na leen ñu tayle seen diine. Te Moustapha Diakhaté mi ci la bokk. Moustapha Diakhaté moom kenn xamut jullit la, kenn xamut. Man leen rek moo metti ci yow, mooy li nga tudd Moustapha. Vraiment man dama xalaat ni sax sa waajur wi la tuddee woon Moustapha, bu yomal xiyamee mën na ko lay ak suñu borom, dana ko la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ku bon ku mel ni yow warta tudd Moustapha. Ndax ku mel ni al imam Ndaw, ñëpp xam ko ci ak jullite, ñëpp xam ko ci bëgg jàmm. Waay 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 waay, xanaa nga yéene ko jàmm. Yow yaa ngi ni da ngay jaale imam, waaye jaru nga koy jaale. Amul ñaari imam de, ni nga ko waxee naan ay imam bi nga xam ne imam Ndaw comme imam, comme nitu diine. Imam Ndaw boobu buy nitu diine mooy imam Ndaw bi nga xam ne day politique bu ko neexee. Parce que yéen daal, képp koo xam ne contre na li fi ne, ngeen dal ci kawam, jàpp ni ab terroriste la, jàpp li ab naafeq la, jàpp ni nangam la. Moustapha Diakhaté, ñëpp melul ni yow. Yow bu fekkente ne da ngaa Macky Sall dafa yor sa sànqal, yow la rek. Ñun xam nañ li ngay def, xam nañ ko. Soi-disant ku contre Macky Sall, ku ñu dàq, loolu yëpp c'est faux, Moustapha Diakhaté. Parce que yow dañ lay se boo nekkee ci plateau télévision di wax gaa, léeg-léeg nga dal lu ci kaw Macky, ni nga ciy dalee ak ni ngay dalee ci kaw opposition sax daa bokkul. Booy dal ci kaw Macky, ni ngay nooyee, c'est-à-dire ay attaques yu légère ngay def. Ah, te booy dal ci kaw kenn koo xam ne dew dafa contre Macky, da ngay mel ni kuy bëgg a dee, da ngay wax bay ŋaax. Arrête, Moustapha Diakhaté, yow da ngaa feeñ suñ borom. Xam gis nga léegi Yàlla dafay mel ni képp ku yor melokaan yi daf lay daal di feeñal ci saa si nga ni fàng. Ndax yow li nga fi wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy juróom sallallahu alayhi wasallam, barki dem mi ngi fii, bu la neexee war vaar andilaat la tegal la ko. Tey nag nga bëgg a ñëw di song al imam Ndaw mi nga xam ne da nga ko war a ñaanal. Ba nga waxee sa kàddu ñaan, sa kàddu njaale ba pare, da nga caa waroon a yam. Waaye yow boo sañoon imam dee ci kaso bi, soo sañoon imam Ndaw du génn kaso, day dee ci kaso bi. Sa classe gu mel nii nag dañ leen a war a xàmmee, parce que ay naafeq ngeen, ay naafeq yoo xam ne dañoo déguisé wu, yor turu jullit, yor ay laa ilaha illallah, allahu akbar. Moustapha Diakhaté, man su ma jàngee suratul munaafiquun, dafa mel ni yow rek Yàlla laay gis, dafa mel ni yow rek laay gis. Fi suñ borom di waxee naan iza raaytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li xawlihim ka annahum xusubun musannada, dafa mel ni yow la, Diakhaté, dafa mel ni loolu yow la. La gis nga taxaw ni magum jëmm, am ay at yi ngi laq at yi nga am, ah, solu ba jekk, day jàpp ni nit ku yiw nga ak sa turu rafet bi. Waaye boo waxee rek wax wax toj penc. Yow soo waxee wax erreur, say mbokk dañ laa war a téye. Comme yow mënoo wax jàmm ci lislaam, mënoo wax jàmm ci nitu diine yi. Yow Moustapha Diakhaté, musuma wax nga gis nga wax lu positif ci lislaam, lu négatif rek ngay wax. Ngir Yàlla dimbali nit ñi. Yow kii da nga koo contre, contre nga ko ba mu xëy faatu. Xanaa nga dese tuuti nag ak ngor te noppi, téye sa làmmiñ wi, te xam ni da nga comme ni imaam duggee ci bàmmeel, wallahi da nga duggee noonu ci bàmmeel. Yow imam Ndaw génn na prison ak topp nañ ko, topp ñi ko doon topp sax ñoo dem ba mujj setal ko, comme li sëñ Ahmadou Rafaay doon wax naan Yàllaa ko setal. Dëgg la, Yàllaa ko setal de, ñoom setaluñ ko. Ah, mal setal nañ ko nag, jàpp nañ ni kii deful dara, xam nañ ni liñ doon def lépp ay caaxaan la.
Yow nga ni dañ ko bëgg, dañ ko waroon a jàppaat sax. Yow yaa gën a bon sax kuy bon. Yow yaa gën a bon ci àdduna bi. Yow ku la yées ci àdduna amut. Yow ku soxor nga. Waaye yàlla na la sun borom atte ci sa yii ngay def. Yàlla na la sun borom atte ci sa yii ngay def. Waaye nag imam moom sunu borom defal na ko li mu koy defal ba pare. Ndeysaan, liggéey na ba wàcc, wallaahi liggéey na ba wàcc. Li wolof naan xandeer bu dammee ci waar wàcc na, mais loolu moo ko dal. Ñun sax sunu bopp lañu war a wax, waaye imam moom li mu war a, lim séq ak diineem, lim séq ak réewam, lim séq ak ay ko citoyen, def na ko ba mu mat sëkk. Taxawul seetaan mukk diine ñu koy salfaañe, taxawul seetaan mukk am réewam ñu koy fawe, taxawul seetaan mukk ay citoyen sénégalais ñu leen di bundu xataal mu noppi. Li mu waroon lépp wallaahi def na ko. Kon am nañu yaakaar ci moom. Yow nag fexeel sa bopp, yow Moustapha, nga fexe noo génn ci li nga ne moo gën ci yow. Fexeel nga génn ci trou bi nga nekk, Moustapha, moo gën ci yow. Fexeel nga jéem a raw ci roy ci imam Ndao, wala nga jéem a mel ni moom, ndax yow saa yoo xëyee sénégalais yi dañ lay gën a wàccu. Te imam moom ndeysaan bi mu da nga naan bi mu décédé sax la ko sénégalais yi gën a bëgg. Kon da ngaa war a xam sa bopp. Mbokk yi, ñi ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.